Ñu dem ñu xam ne am na lu ñu war ci Sénégal, ñu di ko def. Mais de ko def bi bu ñu roy ci France def nañu lii, ñun tam Sénégal dañ ko war a def. Am nañ fi charte du Mandé.
Wër.
Lu tax loolu duñ ci def suñu dirigeants yi ak du ñu dem gas foofu xool fa li nga xamante ne mën nañu jëriñ?
Ñun loolu duñ ko jàng suñu école yi sax.
Duñ ko jàng.
Déedéet.
Bu dul woon Jibril Tamsir Ñaan ak ñeneen ak ñeneen, duñ ci xam dara.
Wallaay. Bu wër.
Cousinage à plaisanterie moo doon faj soxla yi, faj problème yi, du de histoire du am, coow du am. Tey yow tukkuleer mën naa taxaw wax ma lu man lu ko neex te duma ko mën a ñeme wax nangam sa bët xonk na wala sa bakkan tooy na, ñemewuma ko ndax sama buur la wala man maay buuram.
Ndax sa buur la.
Mais fa lañ ca la ñuy nekk di kalante ba suñu problème yëpp ñu régler ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Te lu tax loolu duñ ko appliquer?
Ah non, loolu moom dañ ko bàyyi.
Casamance a ngi nii di toj ak livre yu ñu ci wax ak yëpp yëpp ak li ci am yëpp. Pourquoi ñun jëluñu ci li nga xamante ne suñu maam yi moom lañ ñu bàyyil, ñu def ko ci suñu làkk yi, ñu gën ko valoriser, di làkk séeréer, di làkk tukuleur, di làkk basari, niñ état bi jël ko nag teg ko mu nekk njàngale moo xamante ne dañuy jàng à partir de nos langues. Pourquoi dans les universités américaines ñuy jàngal nit ñi wolof ak séeréer ak pulaar ak yooyu? Lu tax américains yi di ko jàngale seen université?
Pour enrichir seen bopp, enrichir seen bopp.
Gën a xam suñu réew ak suñu cosaan ak suñu aada pour xam fan lañ ñuy jaaree pour nërmel ñu.
Dëgg la, dëgg la.
Te loolu ñun ñëpp ñu ngi toog di ko seetaan, on laisse passer. Tey da ngay am doom boo xamante ne 3 at la mu war a mën a làkk séeréer bu normal, du ko làkk parce que bu xëyee français ngay bëgg mu jàng, anglais ngay bëgg mu jàng, mu nekk erreur. État bi war a teg politique de bi nga xamante ne dinañu gën a yokk suñu langue yi, dooleel leen mu nekk loo xamante ne daf ñuy jëriñ. Ndax bu ñu jàngee si suñu làkk yi rek, problème yi suñu doom yi am ci français beeg mathématique beeg science physique bi yëpp day deñ.
Day réglé. Xam nga ñaar bu njëkk mooy dafa am loo xam ne ñëpp dañ si ànd si àdduna bi, mooy réew mënul dem si làkku jàmbur ak xaalisu jàmbur. Loolu moom mënul dem.
Leer na.
Bon, ñun làkku jàmbur lañ yor, français ak xaalisu jàmbur muy CFA. Beneen li ngay wax ni nii naa pour dëggal la sama wëlëre Assane Sagna fële sa ñombanto bi muy ñëw fii si jotaay, mu ne réew ñun mënuñu dem tant que xamuñu suñu bopp. Te nit mënul xam boppam lu dul ne dafa tal boppam. Tal boppam mooy yow nga bàyyi xel si lan nga am, parce que li nga am boo xoolee bu baax sunu borom moo la ko jox. Yow fi nga dëkk, xam nga ñun créé wuñu fi ñu dëkk, suñu borom moo ko jox.
Déedéet.
Làkk kan moo fi mën taxaw ne man maa créé làkk yi? Suñu borom moo ñu ko jox. Suñu ay aada ak yooyu suñu borom moom moo leen jox. Léegi mu ne tant que yow taloo sa bopp, tal sa bopp mooy yow li nga am nan nga koy valoriser. Dama dégg Oustaz Sall mu wax benn wax bu ma yéem, mu ne li nga doon wax sànq ni naa ne li ñu moom ñun li ñu am dañuy xool nan lañ koy valoriser, lan moo ci baax ñu jël, lan moo ci baaxul ñu bàyyi. Mu ne boo xoolee pagne travaillé yu jigéen ñi di sol, mu ne mais loolu du lenn lu dul ñun sunu maam yi dañu doon woddu jamono, nii lañ doon woddoo. Léegi ñun ñu ñëw benn jamono ne dañ koy def mu gën a moo ëpp valeur.
Ëpp valeur.
Mu ne muy pagne travaillé.
Waaw.
Boo ko xoolee tey yow nii naa mun nga jël sa pagne travaillé nga dem taxaw tribune des Nations Unies, nga def sa discours, ñëpp ne waaw ndaw si li mu solo rafet.
Ah waaw. Waaw.
Bu boobaa defoo lu dul ñun li ñu moom moom nga valoriser. Tant que nag ñun bàyyiwuñu xel si li ngay wax ni mooy li ñu moom ñun ñu koy valoriser, lan leen rek la ñuy def, ñeneen ñi ñu leen di yokk ñoom, parce que su fekkee ñoom ñi ngi valoriser ñoom li ñu am, ñun ñoom la ñuy yokk. Wala
Te li nga wax Tunkara mu gën a li ci gën a kii nekk dëgg mooy, xam nga dama la wax sànq ne la il faut que ñu seet ci li ñu moom, mais il faut que ñu décomplexé wu, parce que ñun dañu am complexe culturel.
Mais nag loolu xam nga daa tubaab yee ñu ko def.
Te complexe culturel, waaw, tubaab bi, c'est vrai que Mamadou Lamine Diallo dafa bind ci livre mi mu wax tekki ne tubaab yi bu ñu ñëwee dañ ñoo gëmloo ne ñun amuñu culture, ñun duñ dara pour imposer seen bopp.
Ñun duñ dara. Waaw.
Léegi ñun dem nañu ba foo xamante ne tey amul fu tubaab mënu taxaw ci àddina bi te africain mënu fa taxaw.
Lu wër.
Invention yu bari ñuy wax ci technologie ak yooyu yëpp, à la base am na africain yi ñoo ci liggéey ba teg ko.
Lu wër, lu wër, lu wër.
Mu door a nekk loo xamante ne tubaab bi da koy jël breveté ko, génnee ko ne man maa ko defar. Africain yi di perte rek. Mais li gën a graaw mooy ñun il faut que tey comme dem nañu ba am loo xamante ne bu ñu taxawee ñu taxaw.
Yegg nañ foofu, il faut que ñu décomplexé wu.
Mais est-ce que xam nga Waaw.
Xam nga décomplexé bi mooy lan? Ñii ñu jiite tey, commencé par ñoom ba ci suuf, bu dul sax inversé ba, parce que tey ñi jiite Sénégal ak yenn réew ci Afrique yu bari dañuy defe ne ñoom ñoo gën a muus ñi ñuy jiite, te xamuñu ne population bi ñu ngi très en avance par rapport ak ñi nga xam ne ñoo ñuy jiite. Il faut que ñoom ñu bàyyi comme ñenn ñi ni ñu koy defee, bu ñu nekkee président, bu ñu paree seen mandat rek wala ñu seen nguur jeex na, ñu dem Europe toog fa. Lan la ñuy defal Sénégal? Dara. Boo demee Ghana, da ngay gis ko tudd Jerry Rawlings boo xamante ne tey ba tey da nga koy gis mu gàddu pañeem dem di ndugg marché.
Waaw.
Te Jerry Rawlings li mu def biir Ghana, kenn kenn du ko weddi.
Lu wër.
Pourquoi ñun suñu chef d'État yi ak suñu ministre yi ak ñenn ñi, bu ñu xasee ba pare ci seen fonction de ministre ak yeneen, nangootu ñu dem ci université yi jàngale, bu dee ay professeur d'université lañu? Parce que ñu naan man nekkoon naa ci nguur gi, dañuy rus a dellu siwaat université jàkkaarloog étudiants yi di jàngale. Président moom jël na ay bagages am dem France wala mu dem feneen toog fa. Loolu il faut que mu arrêté, Tunkara.
Mais nag Nina,
Ba pare vacances yi nañu def comme Gbagbo nu mu daan def. Gbagbo danaan am jël vacances am, jóge Côte d'Ivoire dem Gambie. Pourquoi président Macky Sall ak ministre mi, vacances la ñu nekk, vacances gouvernementales, un mois la wala 2 mois, gars yi ñenn ñi nga xam ne mën nañ dem raw tuuti, ñu jël seen bagage dem Cap Skirring wala jël seen bagage dem Kédougou.
Foofu la dem Somone fii.
Loolu ñu gën a xam li tax dem Somone, dem feneen ak feneen.
Lu wër. Lu wër.
Loolu day tax li ñuy wax tourisme bi nga xamante ne mooy inter état ak inter région Sénégal mu dox, loolu gën a suqali suñu tourisme. Ñu may boobu
Mais loolu dama si mais nag da nga sori, parce que pour man tey yaa ngi wax président yi bu ñu demee ba retraité dem kii ak yooyu, mais tey président Macky Sall, man dama jàpp ne que bureau nga xam ni mobilier bi foofu ay Louis XIV la, mais mobilier yooyu.
Pour lan muy nekk Louis XIV?
Ah, Louis XIV la de. Tableau ya fa ne, ñoom Kalidou Kassé ñoo ko waroon defal tableau.
Effectivement.
Ñoom Mamadou Sylla Boigny ñoo ko waroon defal ay mobilier am. Yaa may dégg, su ko defee ñoom yëreem yi muy sol, ñoom Bëdë, ñoom grand Mansour Seye, ñoom mun nañ ko ñawal. Tey tant que ñun dellu si waatuñu si jéem a valoriser ñun li ñu am, ñun li ñu moom, ni naa duñ def lu topp si gannaaw ñeneen. Mais naa la wax benn affaire nag, gis nga même tubaab yi. Décomplexe bi ngay wax, gis nga tey boo ñëwee yow nii naa yow li nga sol nii, nga ñëw si benn réunion wu tubaab, mu am beneen ndaw Fatou Faye ñëw moom sol benn tailleuru tubaab. Yow nga sol sa lii, tubaab yi kan la ñuy gën a faale nga foog?
Ah, sama bos la ñuy gën a xool.
Moo tax décomplexe boobu ngay wax.
Sama bos la ñuy gën a xool. Xam nga des fois dañuy wax ne yenn solin yi pratique la, nangam ak nangam ak nangam, mais dafa am foo xamante ne boo fa tolloo, da nga war a wane lan nga doon.
Wax la. Ah, ñu ne ñu ngi nii ñoom grand Bëdë, ñoom Mansour Thioye.
Da ngay wane lan nga doon.
Lii tey mënu ma ko sol fu ne si àdduna bi.
Mais boo solee sa mbubu dem, te am na mbubu yoo xam ne xam nga dañ daan wax yenn saay grand mbubu yi nangam day encombrant, day bëri nangam.
Non, c'est sûr.
Wax.
Mais am nañu ay tailleur yoo xam ne Sénégal tey lépp lu ñuy def si àddina bi, nit ñi di ko sol, grand couturier yi di ko defar, am nañu talent bi ak créativité bi Sénégal.
Dañ koy defar ba mu baax. Te affaire bi xoolal, xam nga lan la li nga doon wax nii, grand mbubu dañu naan waaw day encombré, mais ñoom mun nañ la ko calibrer ba du encombré.
Ba nga xam du
Ñoom Kodou Kébé osé tey bu ñëwee
Dana koy keppal, defal la ko, daggal la ko ba mu rafet, defal la tagal boo xamante ne tagal bi doo yegg di sonn, dañ la koy defar, keppal la ko ba nga xam ne boo yeggee da ngay yëkkati rek teg sa bopp, toog jàpp sa njàmbur.
li nga Ñoom Kodou Kébé, ñoom Binet Fall, ah, ñoo xale yu am jom.
Paree nga ñibbi. Non, macha Allah, macha Allah, bëri nañ fi ñoo xamante ne Macha Allah, te dafa jot tey état bi tamit jël ni ñuy wax culture rek, ministre Mbaye Ndiaye ak ñoomin seen ak Mbagnick Ndiaye ak ñoomin seen yi ñi xamante ne ñoom tey dañ leen dénk culture bi ba ñu yegg foofu, ndax dinañ fa yegg, ñu am yoo xamante ne dinañ ko ci def ba pare bàyyi jël affaire bi rek teg ko culture, musique la ak grand théâtre.
Macha Allah. Xumbal, xumbal.
Ñu ñëw def joxe fa xaalis bu dul jeex, tuur ko fa, pare nañu.
Xumbal.
C'est un groupe de groupuscule de personnes ñoo ci jëriñoo, mu nekk xumbal. Nañu dugg ci biir région yi, seet ñi nga xamante ne ñoom am nañu lu ñu war a wone, ñu génnee ko, fësal ko, won ko Sénégalais yëpp ñu gis ko. Médias yi tamit war ci jouer rôle.
Non, loolu lu am la. Te naa la wax dara nag, gis nga Nina, xam nga dañuy wax mondialisation, maanaam àdduna bi yëpp tase. Léegi àdduna bi yëpp bu ñu tasee, kenn ku nekk dafay ñëw indi li mu am. Xam nga tubaab yi ñoom dañuy ñëw indi ñu seen ay ordinateur, indi ñu seen ay micro, indi ñu seen ay montre yoo xam ne ñun defaruñu ko. Waaye léegi ñun tamit dañu war a indi li ñu am. Li ñu njëkk am nag mooy suñu culture, suñu ay mbaax, suñu ay cosaan, suñu ay aada. Bon, Ousmane,
Ni naa li mu doon wax, li naa li mu doon wax léegi léegi, man je pense que comme li nga wax léegi par rapport ak ministre de la culture et tout ça, parce que Sénégal, pour nga jiite culture bi, il faut nga am vision. Soo bëggee vraiment liggéey, vision bi dafa am.
Est-ce que vision boobu gis nga ko yow?
Oui, vision bi li ko jiitu d'abord mooy bëgg sa réew.
Nga xam ne mu wóor na ne que yow dañ la takkal ndombu tànk bi pour nga jëmale réew mi kanam. Donc bu fekkente ne loolu vraiment charge boobu jël nga ko, mesurer ko, en ce moment il faut nga am benn vision. Pour xool ne tey actuellement culture bi au niveau du Sénégal, xam nga ak l'ancien ministre sortant Abdoul Aziz Mbaye, boo xoolee par exemple moom bu mu fi nekkee, trois axes la culture am, ministère de la culture trois axes la amoon. Benn bi statut de l'artiste, deuxième bi tournée de la diversité, troisième bi société de gestion collective. C'est axé sur ça. Man en tout cas gisuma leneen. Mais c'est problématique.
Parce que loolu du vision boobu soriwul quoi.
Non, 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 loolu du vision pour jëm Sénégal.
Mais du loolu, du loolu.
Mais tournée diversité culturelle, c'était politique. Statut de l'artiste, on est 13 millions de Sénégalais. Sur les 13 millions, les 10 millions sont des artistes. Naka nga mun a wax ne que tey Awlube Yeelaa bu nekk Goudiry, nga xam ne que mënul bind turam, te mu ngi c'est un Awlube qui est dans un groupe et tout, qui joue, moom bu taxawee revendiquer statut artiste, est-ce que mun nga ko bañal?
Non, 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 du tout.
Les ethnies minoritaires de Kédougou, kenn mënu leen bañal statut artiste. Man je pense que c'est pas la priorité.
Bon, yow Ousmane, lan mooy sa ban message nga bëgg mu leer si bopp?
Man message bu ma bëgg a lancer mooy actuellement bu fekkente ne vraiment bëgg nañu développer suñu culture, il faut ñu jox ko benn socle. Socle bu ñu mun a jox tey culture Sénégal mooy investir ci formation bi. Il faut vraiment ñu jéem a fexe xool.
Parce que école des arts sax maanaam nërmeelu na de.
Voilà, école des arts amatul. École des arts tur bee fi nekk.
Man daal doy na waar.
École des arts tur bee fi nekk. Boo demee tey ci benn appartement dañ leen def.
Waaw oui, appartement lañ leen defi école.
C'est triste et désolant. Non, école, xam nga Tunkara, maa ngi la doon wax sànq, xam nga man maa ngi def sama diplôme gestion culturelle 2006.
Boo paree.
Bi ma ko doon def, non, pare naa ko.
Waaw.
Bi may paree, maanaam mémoire bu ma def, dama ko def ci Tambacounda pour créer li ma tuddee un périmètre d'art plastique et appliqué. Espace la boo xam ne day nekk benn espace de Non, non, espace de formation, espace de diffusion.
Waaw, mais loolu appliqué ko. Appliqué ko. Waaw. Bon, non, non, mais loolu mooy théorie bi.
École la lépp, waa te pare na.
Wala loolu mooy théorie bi, man pratique bi laay wax léegi.
Mais léegi nag il faut nga bàyyi ba mu wóor ne que ñi nekk fii nii ci boo ko tegee mu ñu demal ko.
Waa léegi pratique bi, waa léegi pratique bi daal moom moo sees, parce que théorie bi c'est très très bien. Mais léegi ñun dañu bëgg yow pratiquement suñu borom xam-xam bi mu la dénk si wàllum art ak culture nga ñëw jaarale ko si benn école boo fi créé, bu ko defee affaire yi démarré. Bon, Nina, message.
Dina démarrer incha allah.
Waaw, message bi Tunkara mooy ne man daal grand mu ma sañoon lu dul parce que ñoom Macky Sall ak ñoom président Ablaye Wade yooyu yëpp ñoom jeexal nañ ba pare. Ndaw yi Sénégal li des nañu wax na àddina bi day évoluer, ñu ngi xool li nekk ci biti, mais li ñuy xool li nekk ci biti nañu gën a jéem a jàng li nekk ci biir, ñu gi ji gën a xam lan mooy Sénégal ak lan mooy suñuy aada, ñu gën a jàng xam suñu bopp, parce que boo xamee sa bopp keneen mënulaa won lu fees sa bët ak lu fëq sa bët. Te njàng moomu bu ci état bi jàppul, ku nekk nga jël say initiative.
Loolu ànd naa si Nina.
Man loolu laa bëgg xale yi, jeunesse bi ñu gën ci jàpp, ñu gën a góorgóorlu ci loolu.
Mais Nina sànq waaw. Non, je suis pas.
En attendant que état bi def, ku nekk sa kër internet am na fa. Bu la sa papa ne ñi seen waajur yi am moyen yi, buñ la nee nañ dem Italie wala États-Unis, dëgg la neex na torop, nga ne ko waa mais si at bi man bëggoon naa dem Kédougou seet fa lan moo fa, bëgg naa dem Semon, bëgg naa dem Bandia, bëgg naa dem Cap Skirring xam lu fa xew.
Dem Somone, réserve naturelle Somone bi. Ah,
Ndax
Ñokkalo
dëgg la.
suñu doom yi mën nañoo xam Paris, xam nañ li xew New York ak yëpp, wante xamuñu li xam xew Casamance.
ko ba.
Déedéet, xamuñu ko.
Te loolu su tey jeunesse bi war nañu mën a gën a góorgóorlu pour ñu gën a, parce que ñun ñooy ndaw ëllëg, ñun ñoo war a jiite ëllëg, ndaw yi rek ñooy jiite ëllëg.
Lu wër.
Il faut nag ñoom ñu gën a jàpp seen kii, nañu
Donc yow daal sa message mooy ñun nañu fexe ba gën a fonk suñu bopp, te mënuñu fonk suñu bopp te xamuñu suñu bopp, te mënuñu xam suñu bopp loolu ñu def nañ effort pour xam suñu bopp, dem suñu biir.
fonk suñu bopp te xamuñu suñu bopp. Nañ dem jàngi effort pour xam suñu bopp. Nañu buñ ko deful rek duñu dem, sinon ñeneen ñëpp dinañu raw, dinañ raw suñu doom yi. Li baax si suñu doom yi, ñu xam ne ñii ay talent lañ, ñu ngi def si ñoom ay financement di leen yóbbu ne dem jàngi ay Harvard ak feneen. Bu paree ñoom ñooy récupérer xa boy yi dugal leen ci seen système, ñu nekk ay africains yoo xam ne déraciné lañu nekk, parce que nañ ne originaire du Sénégal américain, originaire du Sénégal suisse, originaire du Sénégal français. Loo ci mën nga perte.
Gërëm la Nina Penda Faye, vraiment nga jëkkati fi kàddu yu am solo si xam suñu bopp, fonk suñu bopp, delluwaat si suñu bopp, te loolu moom fekk amul mënuñu dem foofu. Loolu woo nga si ñi jiite, waaye surtout tamit woo nga si ndaw ñi, kenn ku nekk na bàyyi xel ne que am na waar woo xam ni war na ko si bay ngir gën a xam boppam, ñu bañ ko nax.
Grand, nga baal ma de, booy décomplexé wu surtout loolu. Nañu complexe bi ñoom, bu dee mag ñi ñu ngi ci évoluer ba léegi, booy nañ décomplexé wu te xam ne léegi àddina bi dañuy wax village planétaire la, internet bi ak yëpp war na leen mën a may tey ñu dépassé gars yi, xam ne africains yi fu ñu toll Tubaab yi amul kenn ci àddina bi ku ñu raw, mais ñun ñoo xamul fu ñuy jaar. Mais bu ñu seetoon tey di def QI li ni ngay waxee, africains yi ñoo gën a intelligent ci àddina bi. Il faut que loolu ñu gën gëm ko nag, xam ko, sinon duñ dem.
Mais Nina, ñun bu ñu demee si réewu tubaab yi, yow xam nga si dara, di fa jàng ak ñoom wala di liggéey ak ñoom, bu ñu jàng ak ñoom ñoo leen di raw. Bu ñu liggéey ak ñoom ñoo leen daax liggéey.
Ñoo leen dóor fépp.
Hein?
Ñoo leen dóor fépp ba pare diine bi ak aada bi gën ñu may nag loo xamante ne ñun dañ leen ko rawee, dañ leen raw te ñun xamuñu dañ leen raw, te tubaab bi dañ ñuy jéem a wan ne ñun ñoo leen mën, ñoo leen raw. Il faut que loolu dañ.
Gërëm Ousmane Dia. Ousmane Dia doomi réew mi la, doomu Tambacounda la. Vraiment ñu wóolarante ne bu soobee Yàlla festival des ethnies minoritaires 2015 dinañ ko amal fële ca Tambacounda nag lañ koy amalee. Ah, ba pare tamit Ousmane dina fi taxawal école boo xam ne si wàllum cosaan ak aada dina si yëngu. Mboolem Sénégalais yi nekk Suisse yëpp ñu ngi leen di delloo njukkal.
Parce que dañ lay suivre bu baax a baax a baax.
Ñoom ñoom ñu ngi leen di delloo njukkal. Sama rak Khady Fall moom foofu la féetee. Gërëm mbooleem ñi nga xam ñoom ñoo àndoon ak man ngir amal jotaay bi.
Dama bëggoon lancer benn message pour.
Dig daje ëllëg bu soobee Yàlla, wasalaam.